Ab force dugg ci. Kon mooy gëm na installé wu nañ ñi day gagné moom.
Waaw, ñoo xam nga tout le monde mooy muy ñoom ñi nekk ci pouvoir beeg opposition beeg journaliste yeeg ñëpp seen xel dane Sonko day gagné. Moo tax boo déggee waxu lu tax depuis quelque temps ñuy wax ne diw du bokk. Nit ñi daan faral di wax loolu, c'est parce que ñëpp kenn amul yaakaar ne bu Sonko bokkee di nga gagné.
Oui.
Donc parce que loolu mooy li nga xam ne ñoom ñëpp ñoom dañuy avouer chaque jour ne parti bi mooy bi ëpp doole, waaye dañuy toog di nax seen bopp naan parti bi amatul doole.
Waaw, nit ñaa ngay
Yu mel noonu da ngay gis ñu di ko def parce que xam nañ ni parti bu mel ni Pastef musul am ci réew mi. Buñ koy gam-gamle di joxe comparaison sax di wax, dañuy faral di indi Ablaye Wade, te Ablaye Wade li Sonko def munu ko.
Voilà.
Waaw, munu ko parce que essayé na ko def sax pour doomam, gars yi na ko du fi amee. Donc munu ko. Te Ablaye Wade bi mu nekkee opposition tamit mënutoon a joxoñ nit ñu fal ko. Loolu munu ko. Maanaam dafa am fu Sonko toll ci politique foo xam ni mi ngi soog a am ci réew mi, te jàpp naa ni àddina bi boo deful ndànk ci wàllu politique gisaguma ku fi mës a am li nga xam ne sunu borom may na ko. Thierno nag boo ko dégloo ci wax ji am na wax yoo xamante ni bii mënees na cee ànd ak moom. Mais am na wax yoo xamante ni bii da ngay xam ni tamit dafa réer. Ci biir wax ji, parce que peut-être que nag analyse am moom moo génne lool, parce que li mu wax opposition bi dëgg la. Waaye opposition bi lan moo tax génnuñu dem jàkkaarloog askan wi? Loolu moom politicien la moom Thierno. Bu waroon na jéem a def loolu. Mais lan moo tax defu ko? Li tax defu ko moo tax ay moroomam.
Mais nag Thierno dafay stand-by depuis ay temps de.
Xam nga dafa mel ni rek ah.
Thierno dafay stand-by boo soo xoolee de.
Waaw, dafa stand by, mais lan moo tax mu stand by? Nga defe da ngay politicien bu la nit ñi di topp da nga xëy rek stand by. Da ngay dem kay bay gisatoo nit ñi. Nga gis ni politique bi dafa changé moo tax nga toog.
Daa amatul ay nit.
Dañ laa toog loo bàyyi toogatoo. Toogoo toogut de. Bu doon ma ngay am ay ndem boo mais boo jekkee jekki yow ña nga ña la daan kii ñëpp ba kiiwuñ la nekkatuñ ci say kii nga far toog. Toog bi du toogu kii de. Yëf yee doxut. Maanaam depuis Sonko ñëw ba nëga ni yow dafa am yu bari yoo xamante ni bii son bu Sonko même maanaam kiiwam bi dafa nasaxal sax yeneen mbir yu bari. Xam nga Pawlish léeg-léeg da ko doon wax nit ñi di ree, muy wax ne Sonko daa tax ñoom ñu xeewi.
Waaw.
Xam nga nit ñi di ree. Mais loolu Pawlish wax loolu moo nekk ci musique beeg yëpp, domaine yëpp. Yow fii ñi daan nekk ci musique yeeg yooyu, mais léegi ñooñu ay débat politique la ñuy yittee ci ah. Xoolal xale yu jigéen yi nga xamante ne bi ñoo daan nekk ki, mais ñoom ñëpp léegi dañu orienté wu ci politique bi.
Ok.
Yaa ngi dégg lan la ñuy challenge ci yan lañ ne ah. Léegi lii mooy li nga xamante ne bi mooy réalité bi am. Maanaam Sonko c'est comme mook ndaw ñi, c'est comme acier ak weñ. Kii fer yeeg yooyu.
Waaw.
Dañuy da leen di day mel da leen di xëcc.
Léegi moo tax ma nag faaw ñu am.
Parce que
Sa Ndiogou, kàddu yi leer na. Affaire yi moom noonu rek la demee. Xam nga dama koy wax ma ne ñëw Ousmane Sonko ci langue politique Sénégal dafa am yoo xam daf ko dindi, mooy complexe nit. Loolu nag mën nañ jël ku mel ne Cheikh Bara Ndiaye exemple. Xoolal Cheikh Bara Ndiaye nekk doomu daara, tey mu imposé wu ba nga xam ne même wàllu économie sax buñ koy wax dañ koy woo mu toog. Ku ci mel ne Cheikh Thioro Mbacké nga xam day diriger sax, day présider sax ay séance foofee ca Assemblée nationale. Loolu Yàlla moo koy def ci nit. Il faut nit ñi nang ko wala ñu jël seen xol fóote ko eau de javel ak saabu. Tey Thierno Lo li mu wax benn angle mën naa koo nangu, mais benn angle tamit dama koy dàq. Ndax tey jii nii am na ñoo xam ne ñu ngi ci langue politique gi, génn nañ ci, mais ñoom xam nañ ne amatuñ ci benn sens quoi. Parce que nit ñiy toppaate, jeunesse bi toppaate, ñoom dafa am koo xam dañ koo jox bopp muy Ousmane Sonko. Tey da nga gis koo xam ne sax day ñëw intégré Pastef ci barkeb Sonko, gars yi dañ koy defaraatal image am, ñëpp topp ko. Loolu moo am. Ba pare jeunesse bi léegi xoolal ci débat yu ñu débat. Pour la première fois Sénégal am homme politique boo xam ne dina yee askan wi ci affaire à ce que nit ñi di intéressé wu ci ay pétrole, gaz. Ñun yooyu ci jamonoy Ousmane Sonko lañ ko xam, maanaam ay débat ay pétrole, gaz wala ñuy jéem a saytu fan lañ dugal xaalis réew mi. Non, loolu wax dëgg Yàlla jeunesse Sénégal ñu ngi ci door a intéressé wu. Bu njëkk fii ñun li ñu yaakaaroon mooy bu ñu amee final politiciens yi ñëw maye xaalis, joxe xaalis. Léegi nag askan bi moo yeewu te Thierno li mu wax dafa jara def ab jàngat. Mooy tey Ñenn ñi ñi ngi toog defuñu dara, mais Ousmane Sonko mi ngi ci liggéeyam, mi ngi samp ay basam, mi ngi jaay ay kartam. Ñooñu xam na ne bu élection jotoon Ousmane Sonko da leen gagné. Majorité Sénégal bi yëpp moom la ñu àndal ndaw ñi. Loolu nag li koy confirmer mooy yow tey ki nga xam ne exemple moom dëkk bu mu dem ñëpp génn, te bu fa demaatee déwén bu dee 100 moo génn, 200 mooy génn. Kon kooku yaakaar naa fa mu jàppoon daaw jàppaat na fa ko gën a dëgër ren. Te gëm naa ne rythme bii Pastef nekk nag, man jàpp naa ne bu ñu demaatoo élection suba suba da koy gagné à 100%, parce que gox yi daan mobiliser yëpp tey lañ gën a mobiliser. Kon ci waroon loolu mu wax ne jeunesse bi ànd nañ ñoo Ousmane Sonko, ànd ñoo ko Ousmane Sonko, loolu waxu politique la rek, mais suba suba bu élection amoon lépp leer.
Amee discours la bu bokkut ak benn discours.
Waaw. Waaw, léegi moo tax mu dinañ am jafe-jafe.
Voilà, léegi loolu mu wax ne dinañ am jafe-jafe, moom dafa comprendre route fi ndaw ñi toll. Xam nga ñoom politiciens yi dañ jàpp ni ndaw yi dañu ñëw ngir jooni jooni cotiser léegi Sonko falu, ñu ne ko acca gaawal gaaw. Déedéet, ndaw ñi defuñu la de. Ndaw ñi luñ lay wax ne la moom la ñuy xeex.
Loolu.
Pour seeni avenir doom lañ lay wax.
Oui.
Maanaam loolu moo mustoon a am ci réew mi. Nit ñi dañ xam nga lan lañ daan lan lañ ñu yoree njariñ loo fekke. Xam nga am na yoo xamante maanaam booy investir sax da ngay investir lu yam ci yow. Loolu mooy li nga xam ne moom la maanaam xalaatoo pour say doom ak say kiiw ak et cetera say sët. Mais ndaw ñi lan la ñuy wax? Dañuy wax ne ñoom dañuy li ñuy def dañ koy def pour seeni njaboot duñ daj li ñu daj. Kon ñooñu xam nañ ni kii ñëw, xam nañ ni réew mi yàqoo ak yàqu-yàqu gi fi mu toll. Xam nga nit bu demee ba xam yàqu-yàqu gi fi mu toll, yow Sonko fal Diomaye bi mu faloo fii, déggoo ndaw ñi di wax naan nañ leen cotiser pour dimbali état bi. Ñu toll noonu ñooñu taxaw nañ pour laaj. Ñoo xamante ne dañ naan nañ cotiser pour dimbali état bi, xam nga ñoom lañ leen soxla njiit yu jub la mu wóor leen ni alal ji duñ ko lekk.
Oui.
Di laaj lu ñu am, di ko def fu ñu xam. Mooy li Assane waxoon. Laaj lu ñu am te koy def fu ñu xam.
am
Muy kilifa googu loolu nga xam ne moom la waxoon. Ndaw ñi loolu rek la ñuy kii. Sonko ci loolu mooy li nga xam ne moo la waxoon mooy seen ab alal. Te fi mu toll nii mi ngi ciy liggéey liggéey bu rëy ak Assemblée nationale. Yii muy teg nii pour saytu alal réew mi, sénégalais yaa ngi koy gis. Am na ñoo xam ne sax nee nañ suñu waa ji de fa ñu yaakaaroon nii sax fa la toll, ndekete romb na fa. Comprendre donc ñooñu xam ne xam nga yow tey sooy ki nga dénk sa alal, dénk ko sa lépp, mu dem nekk président, mu wóor la ni kenn du fi sàcc alal.
Oui.
Kooku lay taxaw di ko président naan ko na gaaw samay mbir.
Vraiment.
Loolu sax ku xool accession Bassirou Diomaye Faye ci pouvoir bi xam ne Sénégal léegi réew mi am na changement. Jeunesse bi bu njëkk lu ñu daan def ñu leen di solal ay t-shirt leen dugal ci oto. Da nga gis koo xam day dem meeting Abdoulaye Wade tey, suba mu dem meeting Abdou Diouf. Mais grâce à Ousmane Sonko tey jii mën naa ne jeunesse bi ñoom dañoo intéressé wu ci l'actualité politique en général, maanaam di wax xam lu fi pétrole bi nekk, gaz beeg yu mel noonu, di interpréter loi yi ni mu leen neexee. Mais bu njëkk fii lu ñu lay wax daw ba raw ci ngóor la bokk, njariñ loo fekkee sama maam nee na ma sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Léegi nag jeunesse bii ñoom dañoo takku ngir seen avenir, mais ngir seen avenir doom. Loolu moom gaa yi xam nañ ko. Fii artistes yu bari tey bu njëkk liñ yaakaaroon mooy bu meeting amee ñu woo leen ñu way, mais léegi ñoom si boppam ñooy dem ci plateau yi di fa def seeni front. Loolu avancement réew la te Ousmane Sonko moo ko indi Sénégal grâce à moom. Nag ko nit ñi sante loolu, il faut nit ñi sante ko, il faut nit ñi sante ko. Te réewum Sénégal nag fii mu toll, transparence bii ñuy woote, Ousmane Sonko nit ñi yàgg a cotiser seeni xaalis jox ko. Kon kooku bu fekkante ne woon tey jii nit ku ñuy takk buum ci baat la wala dañ koy fakkasal, kon jeunesse bi duñ def sacrifice yooyu noonu. Ñaata jeunes ñoo dee, ñaata millions lañ débloqué? Biñ fi waxee Ousmane Sonko dafa war a am oto blindé rek, 100 millions lañ fi mobiliser. Kon jeune boobu noonu tey jii bu joxee xaalis xam na ne moom mën na ko sax bañ a fekke, ndax kat pouvoir Diomaye Faye bi am na ñoo xam ne tuur nañ ci seen deret, am ñoo xam joxe nañ ci seen bakkan. Est-ce que fekke nañ ko? Est-ce que fekke nañ ko? Donc il faut nit ñi xam ne jeunesse bi dañoo topp Ousmane Sonko par conviction, par gëm-gëm. Loolu moom bu ko xamee rek muy seen jàmm.